25 février.
Oui, 2013.
Yaa ci tegaa ma yàq waxtaan bi.
Non, damay laajte parce que man wax naa dama def samay investigation.
Date bu ma gën a bañ la ci àdduna, 25 février.
21 février 2013.
21 février 2013 ci la sama yaay génn àdduna, ci la génn àdduna. Nañ wax leneen.
Non, dama bëgg xam parce que tey journée internationale de la femme la, gis ne ñëpp di wane seen yaay, te yow ñu xam li nga mel ak sa yaay. Date bu nekk une date historique. Tey boo toogaatee date bi nga koy fàttaliku.
Bon, sant Yàlla, parce que mardi bee ñu jógee rek avant ñuy or laa ko defaraat ñaan, ndax chaque année dem nañ ba toute la famille sax xam nañ loolu ci man. Man dama bëgg yaay. Man bu ma sañoon lu ma am, yaakaar naa ne moom moo ko moom. Pour yàq émission bi, waxal leneen, waxal beneen wax.
Non, mais xam nga li tax ma bëgg a taxaw foofu, parce que am na ñoo xam tey ñu ngi ak seen yaay yi, ñu mën a profité xam ni rien n'est éternel ak yow ni nga mel ak sa yaay.
Waaw, rien n'est éternel, mais heureusement lenn moom moo ma sauvé, parce que man j'ai toujours été avec elle. Ñun juróom benn.
Presque 10 ans dégg naa moo taxoon nga def retraite tuuti ci art bi.
Ëpp na ko sax, c'était en 1993 je crois. 93, j'ai tout laissé en stand-by, après toog ci wetam jaamu ci Yàlla. Tu sais que ni man sama yaay mooy sama sëriñ. Mooy sama sëriñ. Ay tànkaam moom laay raxas ba mu set, loolu laa daan sangoo. Denc naa ci sax ba léegi nii, moom laa doon sangoo, moom laa doon diwoo. Bu lekkee ba suur, bu raxasoo ba pare, loolu laa doon jël di ko sangoo. Moom mooy sama sëriñ. May seddal xolam rek, muy jooy ay jooy bànneex mu jóge ci man. Yaakaar naa ne moo tax man lu ma dugg dinaa ci génn, lu ma dugg rek dinaa ci génn, ndax dama ko jaamu daal. Man maay njëkk ci moom, Yàlla dogal maa mujj ci moom. Le dernier jour bi nga xam ne ci lay dem, li mu lekk yëpp, añ, ndékki, añ, reer, man maa ko ko jox. Sant Yàlla. Yàlla dogal ñun ñaari góor rek la ñu am suñu famille, ñuy set góor, set jigéen ak ñaari góor. Yàlla weddi ki ma topp man dafa génn àdduna, mais terewul gis nga suñu borom lu mu def rek am na lu tax. Jërëjëf Cheikhul Khadim, alhamdulilah. Parce que li Yàlla tax mu def ñoom jigéen ñëpp ñu dem seen kër yi, am fa ay njaboot toog. Yàlla dogal man kese ci jigéen yi mu jur ma nekk ak moom ba mu layoon ni jooram, te jéppi uma, xiiful, marul, tilimul, alhamdulilah. Kon Yàlla li tax mu def loolu am na lu tax. Ma di ko sante nag Yàlla suñu borom. Man bu gisee interview yu bari bëggatuma ko def ndax moom bëggatuma, dañ ma ciy laaj te bëgguma ci wax.
Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Bu ñu mënee may Mamadou, soo ñu mënee jox mouchoir foofu, ah bëggewuñu ko ni, mais dafa di bu ñu nee journée internationale de la femme, ñu gis ni tey Sénégal yëpp jóg di wane seen yaay, ku ne di wane sa yaay, di wane ni moom mooy jigéen bi nga xamante ni moo jàmbaare ci yow. Day baax itam moom bu toogee ak ni ñu xamee ni mu mel ak yaayam, ñu ko ciy laaj. Donc loolu rek moo tax te ba itam ñi nga xamante ni tey ñu ngi nekk ak seen yaay, ñu mën cee profité au maximum, te xam ni la femme de façon générale, waaye la maman en particulier, elle est irremplaçable. Personne ne peut remplacer la maman. Képp koo xamante ni xëy na yaa ngi ak sa yaay, nga profité ci bu baax a baax, loo mën rek defal, bu defal sax ba def l'impossible, pourquoi pas, parce que da koy jar, ndax ëmb juróom-ñeenti weer métti na, benn jour ñoo bëgg laa gaañ, waaye affection bi nga xamante ni yaay itam dañ koy am ak doom yi dafay sori. Donc loolu moo taxoon. Mais tey sant Yàlla maman, parce que alhamdulilah, comme li nga wax sànq, ànd nga moom, gunge nga ko ba jusqu'à la dernière demeure. Loolu c'est une fierté. Tey du yaay yëpp ñooy nekk ak seen, bon, bëri nga ay, dina bëri njaboot, mais am na ci koo xamante ne xëy na moo koy gën a jege, te loolu sant la. Moo tax loo dugg génn ci, waaye itam saa boo génnee rek askan yëpp kontaan ci li nga xamante ni moom ngay joué.
Waaw, je suis vraiment désolée.
Non, y a pas de souci.
Ñu
Xam nga ne bi ngay ñëw, maa ngi naan émission bi du yomb, waaye xalaatoon fi yaay génn.
Man yaay moom.
Waaw, Waaw, c'est vrai.
sama yaay mënuma ci wax. Ndax moo doon sama xarit daal.
Dëgg la.
Man daaw ma dem fenn, ci moom rek laa daan toog. Moo tax moom rek laa xam. Mu wéetal ma nag trop, waaye Yàlla baax.
D'accord. Alors damay tëj parenthèse bi, ndax xam naa ne sinon sunu émission bi tey du àgg, te li ñu war a waxtaanee bëri na. Bu ma ñëwaatee sa absence ci Daaray Kocc, ñu bëri ñu ngi koy wax ni que Daaray Kocc actuellement ñëwaat nañu, commencé waat yeneen production yu bees, gisuñu ba tey Ndeye mu def ci intégration. Da nga am problème ak waa Daaray Kocc?
Ah, du problème boo xam ne yëg naa ko de. Musuma cee xuloo kenn, musuma ci xeex ak kenn.
D'accord, mais dañ la woowu.
Ah, mais ku la woowul doo ñëw rek mu jeex. Man fuñ ma woowul du ma fa dem. Man luñ ma boolewul du ma ci bokk, fuñ ma woowul du ma fa dem.
Mais lu tax nga jékki-jékki génn dem moom, waaye pas génn mais rare, parce que tey daan nga jouer Daaray Kocc, ñu jékki-jékki gisatuñu la. Xëy na mën nañu expliquer feebaru moment, mais après.
Li nga Daaray Kocc, man dama ci naqaree génn te kenn mënuma ci génne. Parce que actuellement nii, je te dis, à part Awa Diagne, Tafa Diop, Diatou Diop, Ndeye Wade, bu ñooñu ay magum jëmm lañ, ak Aminta Mbaye, Pape Demba Ndiaye, du kenn koo xam ne jiitu nga ma fa à part ñii, à part ñii laa wax. Kon xam nga génnee ma fa du yomb. Waa léegi la nga xam ne moom lañ yaakaar ne moo ne, bu fekkee moo ne, kan laa ko defanteel, kan laa ko joteel? Man de am naa fulla ak fayda gu toll ni man ku jàkkaarloog man, bu ma amee lu ma neex dama la koy wax. Waaye mais am na loo xam ne peut-être téyel nga ma ko te duma ko xam, je ne sais pas, mais man xaw ma, musuma cee xuloo, musuma cee xeex. Xaw ma nag koo yaakaar ne moom laa war a xuloo, mais musuma ci xuloo, musuma ci xuloo.
Bon, parce que ñu bëri Pape Demba la ñuy cité. Ni que da nga am problème ak Pape Demba, ñu bëri moom la ñuy cité.
Pape Demba Ndiaye.
Waaw, ndax mën nga ma sànni mouchoir bi fii? Xam naa jooy moom dina arrêté, parce que parenthèse boobu tëj naa ko. Suñ ko continuer, émission bi tey du dem. Donc maa ngi ciy jéggaluwaat nag bu baax, maman. Yaa ngi ciy jéggalu de.
Ah, jéggal naa.
Jéggaluwaat bu baax.
Tu sais que Waaw, tu sais que ne Pape Demba, rakkam Pape de Mbaye Babacar.
di jéggalu tam sénégalais, waaw.
Moo tax tey jii nga woo ma fii di ma laaj. Rakkam mu mbokk ndey ak baay te génn àdduna.
Waaw, Mbaye.
Moo tax nga woo ma tey jii di ma laaj. Ndax man théâtre ñëwuma dem di fekk ay benn groupe, man damay dem intégré ji noonu. Xam nga liñ naan man buzz wutuma buzz, buzz moo may wër. Moo ma dal ci théâtre.
Waaw, yow moom wutoo bës moom.
Waaw, moo ma dal ci théâtre, ndax man dañ ma yónni woon Gueule Tapée. May dem sama yoon, xam nga école Médine ngay jaar. Ndekete ñoom ñu ngi répété foofu comme nawetaan yi, xam nga. Ñun loolu moom bu dafa nekk loo xam ne aada la ci foofu sanc Ba nga xam ne léegi dem nañ ba sax ASC yu bari léegi jël nañ ko, yàgg na, c'est très bien, ay cours de vacances.
ci Médina.